Bismillah, barke Sëriñ Tuubaa. Ñu ngi ñaan Sëriñ Sam sunu borom yàggal la fi te wéral la. Yu bari dañ koy xam bu ñëwee fii mel na xamatu dara wala nu fàtte ko ngir cofeel gu ñu am suñu digg ak yow. Mbooloo mi ma àndal ñuy daayiratu tarxi ilallaahi taxta raayati xadimi rasulillah ñooy ñëw nuyoo si siyaare. Mbooloo mi ma àndal ñuy daayiratu tarxi ilallaahi taxta.
Ku santu nit ñi ki la defal, boo sante Yàlla du nangu. Te Sëriñ Tuuba mooy sunu lépp, moom sunu yaakaar adduna ak àllaaxira. Nu gis nga liggéeyal ko liggéey boo xam ne képp koo xam ne nii ab jullit la te rafetlu loola gis na liggéey bi. Nun nag danoo tàmbali woon àllarba ju ne ñu am nuñ def, bu matee lu am solo tuuti ñu def ko ngir Yàlla ak yonent bi ak jëmmi Sëriñ Tuuba ak cofeel gu nu am ci yow, ndax gis nañ ñi leen jàngale sax bu àllarba ñu am luñ def seen digg ak ñi leen di jàngal. Taxoon nu tàmbali loolu, taalibe buñ gisit di ko ci jariñ ngir jëf. Moom da nga waxoon ne Sëriñ Mat Jaw Faxa ak Sëriñ Isaa Jenn ba ñu àndee ñëw siyaare Seexul Xadim, te Sëriñ Mat Jaw bàyyi gerteem ba mu ñor mu yët ko Sëriñ Tuuba. Ànd gam ànd ak Sëriñ Isaa tax na ba mu ñëwee Sëriñ Isaa xolam xaw a yëngutu tuuti. Sëriñ Tuuba def na ko Ahmadu, mun a Mbàkke, moom Sëriñ Ahmadu Jaw mi ko bayoon gerte gi, mu ne ko xanaa li ma def dalaa neexut? Mu ne ko Mbàkke, ba may bay day Sëriñ Isaa mi fekkewu ko, la ko jiitu damaa ruuj ba sama loxo yàqu, kon boo nu yemalee toyaaba ji sama xol dana xaw a tuuti. Sëriñ bi daan na ko Ahmadu, mu ne Mbàkke, mu ne ko taril ma wasam si. Ba mu tari ba ca fa kaso ba wàqaraa, mu ne ko waa ju li muy tegtale? Sëriñ Mat Jaw na ko mbooloo la. Mu ne ko mbooloo moomee ku ci reyoon gi mu yonent Yàlla Saalih ga? Mu ne ko xudaar. Mu ne ko ña ko fekke woon te terewuñ ba suñu borom ñëwee da leen a boole musiba ñoom ñëpp. Kon kuy def lu baax na nga ko yéene jullit ñëpp. Moo tax nu bëgg taalibe bu nekk rek mu xam ne yaa ngi liggéey, nun liggéey boobu nun suñu borom xamal nu ko, def gi nga ko def dana tax mu wàcc mboolem taalibe yi, rawatina ñu yaakaar Sëriñ Touba. Ndax dangaa waxoon ne Sëriñ Touba dafa doon yonent bi saa sam kem li Yàlla ci moom. Xam googu nag dana tax maanaam ñu mën cee jariñu, ndax Sëriñ Abdou Lahad daf ne woon jot na nag ñu xam sëriñ bi ngir mën a jariñu ci moom. Suñu borom sax doon na ngeen ma xam doog maa jaamu, ndax koo xamul doo ko mën a jaamu, bu ngeen ma xamul nu ngeen may mën a jaamu. Kon nun xamuñu woon dara ci sëriñ bi, mën na wax ndax wax Yàlla rek moo tax nga jariñ sëriñ bi njariñ loo xam ne yéeme na, suñ xol sedd na ba daanaka xamuñu lu ñu wax. Tey daal ñi ñëwut ñëpp it dañ ne man dong bu ma ñëwoon doy naa leen maag ñi ma àndal, waaye la fa des mat na fukk ci lii. Taalibe yi rafetlu nañ loolu bu baax, di ñaan suñu borom yàggal la fi, di rafetlu bu baax a baax liggéey bi nga xam ne yaa ngi koy def ci liggéey bi yoon Sëriñ Tuubaa bi ci jullit ñëpp rawatina. Ñooy ñëw di la siyaare, di wax ne waxtaanu jàmmalaay fañ ko dagge woon dafa neexoon lool, mu di Sëriñ Tuubaa lim am ci arab nga xam ne restitution arab nga wax ne Abo Nuwaas Sëriñ Tuubaa gàccal na ko ci way. Foofu nga lañ dagge woon waxtaan wi, du ko sori yaakaar naa fa, surtout mu ko jëlaan Abo Nuwaas yi nga waxoon. Sëriñ Tuubaa gàccal na Abo Nuwaas, nga xool ne na ju dangaa wax ne xaaf yooyu satar wu njëkk wi mujj bi ko Sëriñ Tuubaa waaye lu jafe ci way la. Bu ko neexoon bu na ju jeex noonu la koy defee te kon day nuru fo, waaye moom daraam du fo. Nga wax ne bi mu jëmee ci Ndar kala Alaaji Ahmadu Njaay Mabéy alxari ma Jaxate kala téye mbubbam, sëriñ bi na ko bama bu ma yàggal. Alxari jël ba ma daal di wax ne li man xamat ba de say bin abratin wa bi ma way lu bare bari di gaaruwaale sëriñ bi di tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Sëriñ bi moom loole mu defoon daal ne yaa abratan sàbba xawli ba ma wa bu ma jooyu, dafa dem ba yàgg mu ne da koy tuub. Tuub googu nag leeral nga ne ko ba tàyyi muy asnaatul abraar sayyi'atul muxarrabin, waaye waxtaan fa mu neexee dañ koo teel a dagg. Donc yi ñaan Sëriñ Tuubaa doon gi mu doon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak lu mën a gën a beesal suñu xol ci digg ak sëriñ bi ngir nu mën koo gën a jariñoo. Ñu ñaan la loolu ci man nga dimbali nu. Ñu ngi ñaan nag suñu borom yàggal fi lool te wéral la. Ñu ànd ak nag magum taalibe tey di Sëriñ Saliou Sow, di koo xam ne ku am cofeel la ci Sëriñ Sam, ndax ñëpp lu tax nit boo bëggee ku mu bëgg rek mu daat lay bëgg. Gis nañ mu way Sëriñ Sam way yoo xam ne dafa tàmbale woon ci yaa taalibal xilmi laa tarxal ilal hindi, Wala li siinin wala shaamin li si sandi in kaana fi baynina shambay hawaaru taban wa soxdaran watu xan jan baahu kal xindi fa xat tasawufa baxdal fiqhi man akasat umuruhu xatas daalil alil fard lam ara shaahiba ifsin mislu adadan wa xaaw rabbi sharal ayni wal jundi ma siata fasalhu min xilmin wa min hikamin diinan wa falsafatan ahya usal maj. Moo ko lu ma ko waaye noonu la ko tàmbale woon di ko am cofeel ci sëriñ bi. Nu bég lool ci moom ndax biñ ko kee mbooloo lay jàngal tubarkàlla, waaye dafa dagg yépp xamal na leen ne sëriñ Sam dem na ba ci moom mi buñ ko boolee conférence sëriñ bi du nangoo ñëw ngir war ma jum am diggam ak moom. Muy sunu magum taalibe ñu jiital ko ci yoon wi. Di ñaan daal liggéey bi Sëriñ Tuubaa daf ne ki nga sopp na nga koy siyaare ak lu këram sori sori ci raay ya. Moo tax tey ñu jóg ngir sopp cofeel gu ñu am suñu digg ak yow, siyaare la te ñaan nga jàppal suñu kóllëre googu suñu digg ak yow. Waaw, jërëjëf, ma jox Sëriñ Saliou.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Sëñ Sam, ñu ngi nuyoo di ziyaar di barkeelu ci xool gi ñuy xool sa jëmm ak teew gi ñu teew sa jataay, di sant Yàlla subhaanahu wa taala mi nga xam ni moo ñu wërsëgale lii. Damay faral di wax leen ci nit ñi ne leen Sëriñ Sam bokk na ci kiiraay li nga xam ne moo dox digganteem ak ñu bari, mooy li ñuy wax Sëñ Sam Sambay conférencier. Nit ñaare dafa baaxoo tur wañ koy tudde bu mu siiw day doy nit ña ba dootuñ gëstooti leneen lu leen mën a jariñ lu weesu loola. Sénégal toll na foo xam ne ngëneel yi Yàlla def ci jëmmam ji ak fi yàqute jikko yi toll warutoon a nekk mbirum ab kuréel wala jullit yi kese, waaye fi mu toll réew mi yépp ñoo waroon a profito. Télévision bi nekk ci réew mi ak rajo yépp waroon nañ bis bu Yàlla sàkk ñu dajale seeni micro tàllal ko ko, wutal ko waxtu woo xam ne bi ayu bis gi saa su jotee nit ñépp xam ne waxtu sàngam dañ koy déglu. Waxuma ci wàllu lislaam ji, waaye ñi gëmul diine sax dana leen wax lu leen jëriñ. Su boobaa réew mi jàmm rek moo fi nekk. Ndegam bi ngeen sàkkoo teewaay bi, da ngeen bëggoon bu ñu ñëwee xasida googu ñu njaal benn ko leeral balaa ñuy jox sëriñ bi kàddu gi. Kon bismillah. Te it maa ngi jéggulu sëñ bi ci wax gi may wax ci kanamam, di xam ne càkkuteefu mbokki taalibe bi moom mënee su ko neenal, loolu moo waral wax gi, waaye sama yaram daw na si te it am naa ci am tiit tuuti. Auzu billahi, bismillahi, xasbiyallah, tawakkaltu ala allah. Ginnaaw bi ma sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci xayrul xalq. Way wi li ko waraloon mooy xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne istaksiru min al ixwaan fa inna li kulli muminin shafaa yowma alqiyaamati. Nee na àdduna na ngeen fexe ba gaawantu wut fi ñu ngeen bokkool ngir Yàlla, ndax buñ demee yowmal xiyaamati aji gëm ju nekk am nam ramu, te kenn xamul ban bàkkaar moo lay tënk ëllëg ak kan la Yàlla def ci moom ëllëg mu ëppale la ba war laa ramu ëllëg. Kon fenn fu nekk nanga fa buuf tàllal fa sa loxo, ndax suñ borom buntu yu am ci kaw suuf kenn xamul nu mu toll. Rëdd gu Yàlla rëdd ci sama xol ne bëgg su ma demee ba bëgg xam-xam ba mu jaral ma lu bari ma ñàkk ko ci àdduna ngir sàkk ko, jëmm ji ñu toogal tey waxam laa déglu mu taal ju mu bëgg xam-xam ci sama xol. Bañ naa ko ba daanaka téere yu bari ci waxam laa dégg turu téere ya gar ci sama bakkan ba am ko soog a xam la nekk ci biir téere yooyee. Njaal benn bayit bi waxoon ne Yaa taalibal ilmi laa tarxal ilal hindi wala li siinin wala shaamin li zizandi. Nekkul ne wax ji xadis ba waxoon ne utlubul ilma walaw fi siin, dama bëgg a sensé maanaama, déedéet, bëgg a gen batikuloo ku gis woy wi wala nga dégg ko ëllëg, doonte gannaaw bu ma fi bàyyi koo la, nga xam ne barab bu nekk bu fa leer tàkkeeti tàkke it am na fii leer gu fi suñ borom taaloon boo xam ne ku ko xeeñtu da nga jël njariñ. Tax mu wax ne yow mi nga xam ne yaa jóg ngir sàkku ci xam-xam, sant naa la bu laxasati di dem ba Inde di sàkku ci xam-xam. Jaratul ngay dem Siin wala ngay dem Saam, muy réew mi ñuy wax Siri léegi, di seeti jenn jëmm wala genn kilifa goo xam ne gi xamal xam-xam moo tax nga fay dem. Li waral loolu, in kaana fi baynina sàmbay xawaa rutaban wa suudadan wa tuqan jan baahu kal ximdi. Ma ne loolu day bul ko def feeg Yàlla dogal na jëmm ji di Sëriñ Sàmbay nekk ci suñ biir, nga xam ne suñ borom may na ko ay daraja, may na ko ak cang goo xam ne gii Yàlla may na ko ak ragal Yàlla. Suñ borom def na diggante ñaari wetam yi ni mbarum jaasi di ëmbe jaasi ji, Yàlla def na noonu la ñaari wetam yi ëmbe xam-xam. Cang gi lu jiitu effortu boppam, Yàlla def na mu doon ko ci waajuram. Ragal Yàlla gi mi ngi feeñ ndax arab yi dañuy wax ne ku boole ñaari baat wala nga wey wenn bayit, samp nga sa bopp, maanaam def nga sa bopp cible, maanaam benn nit ñi taaj la ci seen kanam di la fàttali ko ba faw, wala ñu wacc la xel yi fàtte la. Kon ci biir waxam ak definam, ku xam dara ci ngay xam ragal Yàlla am fan la toll. Faqad tasawafa baada al fiqhi man akasat umuruhu qad tasadda lil alil fardi. Wax ne dafa sóobu tasawuf gannaaw ba mu laqee xam-xamu fiq, ndax fiq bi lañ wax ne moo war a jiitu tasawuf bi soog cee topp. Man akasat umuruhu, ay mbiram safaanoowul, mooy ji tëbul tëb wuti xam-xamu tasawuf te jiitalul xam-xamu fiq bi ba noppi. Noonu ngeen dégg ci waxtaanam yu bari mu leen di nettali waxtaan waxi imaamu Malik ja, di ko méngale bayit yooyu Sëñ Tuubaa wax ci Masaalikul Jinaan. Xat tasaddaa lil alil fardi, muy gongiku na jëm ci aji kawe ji nga xam ne mooy kenn ku wéet ku amul ñaareel. Loolu xam gu ngeen ko xam moo waral ngeen dajaloo ba ñëw teew seen teewaay bii ngir siyaare.